Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Amati mbégte ak contentement saa su nekk rek di ànd ak yéen ci seen chaîne bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañ koy do rek wàllum luwal bu doy waar nag jamono ji daal moom la ñuy toppee ANAMO. Mu nekk nag ab cerveau boo xamante ne rek bu doy waar la, naam sax moom ci jëmmi boppam rek nekkul nag ci biir réew mi. Enquête bi nga xamante ne rek section de recherche bu Thiès jamono ji daal dina koy def ci wàllum njuuj njaaj bi nga xamante ne rek moom moo daal di xew foofa ca ANAMO, nekk na mbir moo xamante ne rek daal nañu koy mëtale. Mu nekk dossier bu doy waar boo xamante ne rek ñu ngi cay tudd Omar Ndiaye ex DAF ak 16 nit yoo xamante ne rek ñu ngi leen di toppee lii di luubal ak njuuj njaaj jëmale ko ci alalu askan wi. Xibaar bu nu mel nag, suñu nattangooy L'Observateur ñoom ñoo ko daal di fësal rek ni ki tey ci samedi ji, moo 19 ci weeru avril ci atum 2025 bi lee. Ba tey bu ñu sukkandikoo ci boobule source nag, ma ngay daal di wax rek li nga xamante ne rek moom moo ñeel question ak laaj yi nga xamante ne rek doon nañ ko laaj ci fonds Covid 19 yi nga xamante ne rek dañ leen ko jagleeloon ngir soutenir leen ci seen programme formation professionnelle des jeunes exécutés, jaarale ko ci demande renseignement des prix, maanaam DRP. Waaye nag ci terrain bi daal dañoo daal di gis ne rek boobu les projet nag ba nëgëni daal kenn xamul rek fam la mujjee. Tax ci loolu nag li nga xamante rek moom mooy xaalis bi ma ngi doon circuler wel-wel foofu ci agence ba. Mu nekk nag ay prestataires yoo xamante ne rek ñoom ñoo ko daal di dëggal ci kanamu journal bi. Ki fi nekkoon ancien directeur général nag, jamono ji moom lañ cey joxañ baaraamu tuuma. Moom sax jamono ji ñuy wax nekkul fi, mu nga ca diwaan bu Maroc, dafa daal di daw laqatu ju fa. Ci kanamu enquêteurs yi nag, ex DAF Omar Ndiaye daal di nay wax lépp loo xamante ne rek xam na ko ak responsabilité bi nga xamante ne rek moom la Maodo Malick Mbaye, ancien directeur général bu ANAMO, ak moom mi nga xamante ne rek moom mu nekkoon directeur général bi, pouvoir bu mu amoon nag doon signé marché public yi, di kàddu yi nga xamante daal dina koy fësal. Xibaar bu nu mel nag, Le Quotidien d'information moom moo ko daal di xamle. Problème bi nag ma ngay daal di xew rek ginnaaw bu ñu ne kii di Mbaye ba nëga ni kenn tegul ko bët. Bu ñu sukkandikoo ci ay source nag, nee nañu jamono ji dafa daal di daw dem làqatu ca diwaan bu Maroc nga xamante ne rek fa la daal di dëkk. Mu nekk mbir moo xamante ne rek pour ñu auditionné ko nag du yomb. Ñii di fournisseurs yi ak complices yi daal nañu am retour au parquet. Ci naka ñu ne nag ñenn ci prestataire jot nañ leen di tudd ko ne ñoom ñoom daal nañuy jot nag ay koppar, waaye nag li nga xamante ne rek moom moo waraloon ñu jox leen koppar yooyu mosuñu ko matale. Kenn ci ñoom nag daal ne wax ne rek kii di Bassirou Fall moom ci jëmmi boppam rek dafa laalee ci yëf ya. Naam sax moom ci jëmmi boppam rek amoon na jafe-jafe ci dossier fonds Covid 19 bi nga xamante ne doon nañ ko tudd. Naam sax jotoon nañu ko libéré ba na placé ko sous contrôle judiciaire ginnaaw bu mu joxee lu toll ci 11 millions de francs CFA yoo xamante ne rek moo waraloon nag garde à vue ñu daal di koy bàyyi. Ci coowal 18 millions de francs CFA lañ ko doon tudd. Verdict bi ni ñu ngi koy xaarandi ni ki 27 ci weeru avril bi ñu nekk. Ki nga xamante ne rek moom jamono ji moom lañ cey tudd nag, dinañu ko defeere ni ki àjjuma foofa ca parquet financier bi nga xamante ne rek daat ne am beneen retour. Jamono ji nag ñu ngay xaarandi rek fan lay mujjee ni ki 22 ci weeru avril ci atum 2025, tombek bésu talaata, bu ñu sukkandiko ci journal bi di L'Observateur. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàtte abonné, bés cloche de notification yi ngir mun a am yeneen i xibaar.